Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala ashraf al-anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci jataay bii. Bayit bi may ubbee nag muy: yaa xaa'idan lii duna kasbin wa safar, muxjila kasbin wa silaahin fi safar, salli salaatan bi salaamin suyiat wa barakaatin naamiyaatin rufiat ala nabiyillaahi bahjati rijaal wa zinati nisaai man mahal majaal, sayyidina Muhammadin wal aali wa sahbihi fil xaali wal maali. Mel ni sëriñ bi bayit woowu yi daf ci wax ak borom, di ko wax ni ko: yow mi ma may ci lu dul may jóg di fàggu ji mbaa may tukki, nga may ma lu gàcceel ak fàggu gàcceel ay ngànnaay. Te mel ni nit li tax mu daan am li mu daan am lu ci ëpp ñaar, benn mu jóg di tukki, tukki commerce, mbaa mu yor ay ngànnaay xeex ba gañe, doog a mën a am alal ak pouvoir, alal ak pouvoir. Moom nag mun Yàlla may nga ma alal ak pouvoir ci weeru safar bii, ci lu dul may jóg di tukki, ci lu dul may jóg di suuf di wut ay ngànnaay. Li nit daan sàkku, nga xam ne nit ñëpp loolu daanaka xeex yi mos a am yëpp loolu ko indi, muy alal ak pouvoir. Li ko daan may mooy nga jóg di fàggu ci wàllu commerce wala nga yor ay ngànnaay di xeex. Mun nag Yàlla wommatal na ma ñaar yooyu ci lu dul may fàggu ji, ci lu dul may yor ay ngànnaay di xeex. Loolu mooy yaa xaa'idan lii duna kasbin wa safar, muxjila kasbin wa silaahin fi safar. Kon loolu ci wàllu boppam la jëm. Mu delluwaat it wane fi mu féete nit ñi ak li mu yéene ci ñoom ak li mu jàpp ci ñoom. Ñaan suñu borom ci biir tukki bi ne: lii kun bikun sarmadan wajaal masiriya da jawfal fara lil wara mislal maxaari. Muy ñaan suñu borom ni ko nag ma defal ci daraje baatu kun abadan, sama tukki bii na nga ko def mu mel ni jawfal fara ci mbindéef. Jawfal fara bu ñu ko waxee, dafa am ci jamono yu jëkkee ñett ñu àndoon di rëbbi: kii jàpp ak lëg, kii jàpp ak kéwél, kee jàpp ak mbaam àll. Bañ ñëwee nag mun leen, ñoom ñëpp ñu bëgg a ndam ci kaw, mun leen: kullu saydi fii jawfil fara, li ngeen rëbb lépp mu ngi ci biir sama mbaam àll, ndax mooy maa leen ëppale foofu. Mu mel ni kon dafa jubloo ñaan rek, saa bu tukki bi ñëwee na doon lu mel ni jawfal fara, mooy na doon lu ëmb lépp ci mbindeef yi, ñeel mbindeef yëpp. Kon mbindeef yëpp la ko ñaan, yemalewu ko ci ab taalibeem, yemalewu ko sax ci jullit yi, waaye lil wara al wara bu ñu ko waxee mooy mboolem doomu aadama. Kon foofu la xolam nekk ci digganteem ak nit ñi. Waaye nag umpule it, nit ak umpulem mën na koo joo ci mu fekk njariñam mu di ko bañ. Loolu de moo tax sëriñ bi bu ñu ko masaan wax ni ko waa barab sàng dañ laa bañ, ndax xam bañuñ ma, dañ maa xamut. Ndax nit du bañ njariñul bopp, waaye umpule mën na koo joo ci mu doxee ak loola, doxee nu bañal, waaye fekk umpule la. Moo tax dana wax ndax xam bañuñ ma, dañ maa xamut. Kon nit ak umpule mën na koo joo ci mu bañ loo xam ne njëriñul boppam képp la. Ndax suñu borom dañu wa xuliqal insaanu daifan, doomu aadama dama ko bind mu doon ko néew doole. Néew doole doomu aadama nag day feeñ ci xel mi, xelum doomu aadama ba li war a xam du ko xam. Day feeñ ci xolum boppam ba na muy bëggee ak na muy bañee sax du teg ci yoon. Day feeñ it ci yaramu boppam ba attanu dara, loo ko teg rek attanu ko. Ay jamono dafa am ñaar ñu doon werante ci dañ doon xëccoo kat du dara, ay yaa lekk ndogu lekk, lu tax nga lekk ko, yaa ma fi jiitu. Bañ xeex ci, bañ xeexee kenn ki jóg ni ko xaar ma foofu léegi mu ñëw rey la. Diir bi mu ko waxee muy cëpp cëpp naan rey, xanaa da nga xam luy rey, man ma war a dund 100 at ngay wax rey. Diir bu gàtt waaje dem sol ab kilo ñëw jël ab paaka, bi mu songoo moom Diir bu gàtt la ko jam rek mu tëdd, benn cër yëngalatu ko. Pour wan leen ne doomu aadama dafa néew doole ci lépp, dafa néew doole ci xelam, néew doole ci yaramu boppam, néew doole ci xolam. Xolu doomu aadama néew doole gi ñoom ciy feeñ mooy ba ci buy bëgg mën naa bëgg mbëggeel goo xam ne day mel ni mbëggeelu weñ ni weñ di bëggee mbaa lëppaa lëpp yi dinaa nga xam ne boo taal làmp rek ñëw ak doole ni ci lépp rek daal di dem. Sëñ Modou Gelongal daan wax ne man de bëggeelu weñ du ma fekk ci dara, bëgg mbir ba ne ca lépp ñu seppi la sànni. Di wax ni weñ de ba muy bëgg soow mi di ca tàbbi ñu di ko seppi sànni, jubluwutoon loru, dafa jublu woon a jariñ, waaye dafa xamul nuy jariñ, moo tax bu ñëw rek tàbbi ci ak doole ñu seppi ko sànni. Mu ne nag mbëggeelu weñ du ko fekk dara. Loolu ma jublu wax ne nag doomu aadama ba tey dafa néew doole ci xolam, ba ci buy bëgg ko bañ sax du ko teg ci aw yoon. Li ci mën na ko bëgg mbëggeelu weñ mbaa bëggeelu lépp alëpp yooyu. Te ràññee doon lu am solo ci nit, ràññee, ndax buñ ne sëriñ rek ñu ne Sëriñ Tuubaa, ñu ne ab sëriñ la, ñu ñëw fekk sëriñu tariyaax boo xamante ni la muy liggéey lépp mooy jël nangam bind xaatim def nangam da nga am nangam, ñu ne kooku ab sëriñ. Ñu fekk njabarkat bi samp ay bitel ak xaaw, ñu ne ab sëriñ. Nan lañ ko xam? Mënoo ko, ndax fokk ñu jëm ko xamee, fokk ñu xàmmee sëriñ kan mooy Sëriñ Tuubaa, ñu di ko wooyee sëriñ. Fokk ñu xàmmee sëriñu tariyaax ba ñu woowee ko sëriñ moo fokk ñu xàmmee njabarkat bi. Waaye Sénégal fi mu toll nii ba ci bu demoon ci am njabarkat sax day wax ne damaa demoon ci ab sëriñ. Lu tax ñu wooyee njabarkat bi sëriñ, jëmmi Sëriñ Tuubaa ñu wooyee ko sëriñ? Loolu lépp mën di bàyyi xel di ko xam, nga xam ne lan la. Mu mel ni jafe-jafe bi sax nekkul ci ràññee diggante njabarkat bi samp ay biteel ak i xaaw ak sëriñ bi, waaye li jafe xam ne nag mooy sëriñu tariyaax bi ak jëmmi sëriñu tasawuf. Sëriñu tariyaax bi da nga ko gis mu sëgg di julli julli yu bari, da nga ko gis muy woor woor yu bari, da nga ko gis muy sikar sikar yu bari, waaye kan lay jaamu? Jaamul Yàlla, boppam lay jaam, bakkanam lay jaam, parce que dafa am projet yu mu laqati, bu laqati boobu baax na, bu laqati boobu mu génn. Kon kooku mel na kiy jaamu Yàlla jaamu bakkan lay jaam. Loolu daa mat a xam ne kiy jaamu Yàlla ak kiy jaamu bakkan. Kon jafe-jafe bi foofu yi la nekkee, moom la sëñ bi di misaal ci Masaalikul Jinaan. Misaal na ci ba ni da nga gis muy kaalaw di nuru nuru tashabbuhan bir ru'asaa saalihiin, di nuru nuru nit ñu baax ña nga xamante ni man hammuhum ridal jalili kulla hiin, ñi nga xam ne dara ñorul leen lu dul ngërëmul Yàlla. Waaye ñoom noonu danañ ko def te fekk ñoom ay fiir lañ yoo xam ne àddina lañ jublu rek. Tax mu ne xat baana isbaana jahra annama suyuuxu haada zamaani julluhum fuxuux. Daal ni leer na ni sëriñi jamono ji ñu ci ëpp ay fiir lañ, ay fiir àdduna. Kon nag di xàmmee lu ci am solo la. Te it Yàlla mooy doxee moom, Yàlla mooy def ñaar bu jógee jëm ci moom, loo bëgg rek mu jàppale la ci. Fa amma man ata wattaqa wa saddaqa bil husna. Bi nga jógee di defar te Yàlla képp tax, Yàlla dafa ne fa sanuyassiruhu lil yusra, dana la jàpp, dana lay ubbi buntu. Yàlla dafay jox nit ki liberté, da lay jox am xel ba noppi nag bàyyi la si liberté, yoon bu baax waaye nii, yoon bu baax baa nga ne, waaye yoon woo ci jaar nag mu xàll. Waaw, mooy loolu mooy fa ammaa man a'taa wattaqa wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra. Waaye wa ammaa man baxila wastaghna, ki nga xam daa jubloo jaar ci aw yoon wu dëng képp, wa kazzaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra. Mooy dalaa joxum xel, libéré la, wet goo jëm nag mu ubbi la ni la ci jàll. Waaye nag sëñ Abdou Lahad mas na ko wax, mas naa wax ni ñaari mbir ngi yoo xam ne lu ci jóg rek la ca des day jóg ànd ak moom, niroog moom, bay benn ak moom, te ba dool mën a xàmme, muy Pastef ak plan. Kii Pastef ko tax jóg, dafa jóg di jaamu Yàlla ngir jëm Yàlla. Kee day plan. Plan bi mooy li muy def lu mu wér rek ay projet lay laax ci ba bu fanaane yoon mi ngi xëy di xool ba xam lan lay mu wax ne waaye dañoo bokkul fu ñu jëm nag, yow doo leen xam ne waaye ñoo bokkuñ fu ñuy taxawee. Ndax borom Pastef bi bu amee li mu doon wut day jàll, day wéy, bu ko amut day wéy. Ki doon plan bu amut li muy wut day, bu ko amee day bàyyi, bu ko amut day bàyyi. Yonent bi ni man kaana hammuhu hammuhul aaxira, koo xam ne nag sa itte ëllëg la, jamaa allahu samlahu wa jaxala ginaahu fi qalbihi wa atathu dunya wa hiya raaxima. Koo xam daal bi nga jógee di jóg sa itte jëpp ëllëg la, Yàlla dana la dajale lépp yombalal la ko, defit nga doylu mu def ko ci sa xol. Te àdduna yi dana forcé wuy si la. Àdduna boo wéralee sa diggante sa borom, àdduna doo doon moroom.
Moo tax Sëñ Tuubaa dana wax ne àdduna ak jigéen ak ub takk ndeer ñoo yem, loo ci dàq doo ko dab, loo ci wan ginnaaw doo ko raw. Waaye loolu la Yonent bi wax ne man kaana hammuhu al-aaxira jamaha Allahu shamlahu wa jaxala ginaahu fi qalbihi wa atathu dunya wa hiya raaxima. Nee na saa boo jógee jëm ci Yàlla, Yàlla day def sa doylu bu nekk ci sa xol, nga xam ne da ngay doylu. Adduna yi day fas ñëw. Waaye nag wa man kaana hammuhu dunya, bu fekkee ne bu ngay jóg àdduna képp la ñor, farraqa Allahu amrahu, Yàlla day tasaare sa mbir, lii mu def ko fee, lii mu def ko fu ne sa xel nekk fa. Wa jaxala faqrahu bayna aynayhi, sa ñàkk it sa kanam la koy def, foo toll di jàq ka tiit. Walam yatihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu. Tey du tax nga am ci àdduna lu dul Yàlla bindul. Àdduna jox ko si lépp taxul mu jox la dara. Teewul dafa am lu Yàlla dogal rek loo xamante ne moom nga ci war a am, nga ñàkk koo jox lépp yi teewul la nga war a am nga am. Moo tax daanaka yonent yëpp dañu ñëwoon di jàngal nit ñi Yàlla. Boo defee nag àdduna nga teg ko fii, du la nga ci war a am parce que moo lay topp. Léegi nag sëriñ sii may wax ni ki ko xàmmewut lu weesu léegi moom dem na ca ab sëriñ ci misaal, sëriñ ba sëriñu triyax la. Am na ku bëgg a falu doon président, mbaa mu bëgg a doon ministère, mbaa mu bëgg a doon nangam, ñëw di ko ñaan. Mun leen kaay leen yéen xale yi ma yar, ma di leen tarbi, jox leen ay lettre ni leen wér di leen ko, na ngeen ko wér di milliards yoon ma séddale leen pour kii falu. Ka xamul lu dul lool, gis tasawuf dëggantaan mu jaawale ko lool, jàpp na Sëriñ Tuubaa kooku ñaan mi ngi ci réer. Moo tax ma ne ràññee lu am solo. Waaw, nga ràññee sëriñ bi nga xamante ni léegi sëriñ buy làq ci ay projet la, ak sëriñu diggantaan bi nga xamante ni li ko ñor lépp mooy ngërëmul Yàlla, ba ci la muy sëq ak nit ñi, nit ñi lay jariñ fii ci àdduna, waaye moom amul ko njariñ. Ndax li tax xamee bu baax mooy suuf yu piir dëggantaan dafa rusa yëkkati taal ay loxoom ñaan Yàlla dara yi àdduna si daf ko rus far, daf ci am kers. Suuf yu piir rus naa kàbbar julli ñaar rakk jël kurusam wérdu junni nangam ngir àdduna rus na. Abul Hasan Ash-Shadili dafa am benn moom dinaan wax moom Abul Hasan ne kullu ismin tastajlibu bihi nafa aw tastadfiu bihi al aza fa huwa xijaabun baynaka wa bayna rabbika. Bépp tur Yàlla boo yor di ci xëcc ay njariñ baa nga di ci jañ ay lor sax, kiiraay la si diggante Yàlla. Yàlla dafa fiir, day bëgg ñaareel nga jox ko sa bopp. Booy fee bokkaale ay qualité la yu bari, mën ngaa bañ a bokkaale dem di jaamu ji ay doy yooyu, waaye ba ci def dara rax ca bëggaale nangam ci biir, loolu képp xeet bokkaale la ci tasawuf. Loolu nit tasawuf yi dañ ko moytu. Am benn taalibeem bu ñëw di ko ñaanloo ci dara ci lu jëm ci wàllu àdduna, daal koy wax bëkk néeg ni ko dee ko ko fàttali, dee ko fàttali sëñ bi. Mu di ko ko fàttali bu benn bis sëñ bi ni ko wax digg dem koo rus. Mu ne ko sëñ ma gis la foo toll boo jullee ba taal si loxo ñaan. Mu ne ko loolu ñaanu jaamu Yàlla, ñaanu jaamu Yàlla ak ñaanu aajo bokkuñ. Ñaanu aajo ko gii laa rus a def te Yàlla te àdduna képp tax. Waaw, léegi Sëriñ Tuuba moom dafa wax ni tàllal sama loxo ku dul Yàlla ginnaaw bu ma ko tàllalee ak manqué lay tekki ci maddu yadi li xayri sil jalaali li xayri sil jamaali, maddu yadi li xayri sil jamaali lam yakun indi min al kamaali. Mun loolu dug mat ci man. Daal di wax Yàlla ne ko ma ñaan la nga gàntal ma sax moo ma gënal mbindeef di ma may mbaa malaaka di ma may mbaa jinne di ma may dara. Waaw, boo dégg koo xam ne moom jaawale naa jaawale ba àgg jàpp ne di wax ne léegi dox ci géej gi ñu ngi koy réer waaye du dara, man la ko wax daan dara, parce que da ngay jël laafu am tan rek ngay jël ab kaak rey ko jël dara di bind ci surtu Yunus, boo ko defee nangam naa def nga xam moom jàpp nañ ko ndox gi julli gi suñu julli ci géej gi mook tariyaax gee ñuy dem di fab laafu tan pour jomal nit ñi ñëw. Loolu boobu njuumte bu rëy kenn xamul lu muy teg. Te moom mu wax ni ma ñaan man xuka afdalu min al ihsaan min malakin aw jinnin aw insaan. Ma ñaan la nga gàntal ma moo ma gënal rafetal bu jógee ci malaaka mbaa mu jógee ci nit mbaa mu jógee ci jinne, rafetal gu mën a doon fu mën a jógee rek sa gàntal moo ma gënal. Li kaw ni man ika huwa al xataaya li mahwihi al uyuba wal xataaya wa kaw ni ihsaanil bariyati xijaab. Ngir su ma la ñaan nga gàntal ma, gàntal boobu mooy jëmmi ak may, ngir dafay far ay ay. Waaye nag rafetalu mbindeef nag kiiraay lay doon dox diggante nit ki ak borom. Moo tax nga gàntal ma moo ma gënal may ko mën a doon.
Kooku nga di ko jaawale ba jàpp ne day jël laafum tan pour bind ca sootu Yunus te binde ko dereti kàkkatar pour mën a dox ci géej gi pour jomal nit loolu lan moo ko war a nekk. Cheikh Abdou Khadre Jilaani baayam dafa faatu muy gën a bu tuuti. Ñett ñi may tudd ni ñoom la Sëriñ Tuubaa wax ne ñooy ay sëriñam ci tasawuf. Bu dee ngirum, bu dee ngir ci fiq, ñeent ña la wax ñooy ay kilifaam ci ngir. Kon moom génnut dig digal moom. Cheikh Abdou Khadre Jilaani loolu nga dem tuuti, baayam faatu. Bu mu demee ba war a jàng, mu tàggu yaayam. Yaayam ni ko: lenn rek laay dégg, mun ko mu fexeel fen ma ko rek, bu fen mukk ca baat boobu la ko yabee. Muy jox ko 12 dërëm mu def ko ci poosam for ko gànnaay. Ba ñu demee ba ci yoon bi, ñu dajeek ay agresseur, ñu dajale leen ñoom ñëpp, téye leen, génne leen xaalis, daal di leen làmb mboolem la ñu yor, ñu nangu ko ba mu des moom muy gone. Ñu jàpp ñu dara. Ginnaaw bi ñu loo yor? Mun leen 12 laa yor. Ñu gis ko, gisuñ ko, ñu nga ne ko ngeen loo yor? 12. Ñu ne ko anam, mu génne ko del ñu jël ko. Ne ko lu tax nga woon ko? Mun leen sama yaay moo ne woon bul fen ko. Ñoom foofu leer boobu dugg na leen ba fa lañ doxe tub. Pour war leen nitu Yàlla benn baatam képp mën naa defar nit mbaa benn jëflante. Danañ def dara lu mel ni lu leen di lor, fekk ne njariñ lañ ñi moo tax ñu di ko def. Yooyu nag dama bëgg léegi ñu xàmmee lii ñu umpale ci biir Sénégal, ñu xàmmee mooy sëriñ tasawuf bi nga xamante ne tàll ay loxoom di ñaan Yàlla képp def kurus. Waxuma la nag muy dem di ñaani jinne mbaa mu ñaan ay malaaka, lu rus na ko. Nga xàmmee ko ak njabarkat bi ak sëriñ tariixa bi, nga xàmmee ko mos. Moom dafa wax ne: yaa rabbi in a'taytani fa sukr wa in mana'ta fa ridan wa sabr. Boo ma joxee ma sant, boo ma gàntale it nag, boo ma gàntale it nag ma nangu dogal bi te muñ ko. Waaye nag bu lépp jàllee it, ñu xam nun taalibe yi ne bari na béréb yu ñuy représenté Sëriñ Tuubaa, bari na loo xam ne murid li ñuy xool ñu correct, ñu murid ñu baax lañ ba reconnaître la Sëriñ Tuubaa. Waaye mën nañu gis ay murid nag ñu ñàkk normal ba tax ñu ni kon kenn kon ñu jàpp ne kële yar kon moo normal. Loolu ñu di ko bàyyi xel, bàyyi xel ne ay ambassadeur lañ ci béréb yi ñu mën a nekk, fexe ba comporté woon noo xamante ni danañ xeymam Sëriñ Tuubaa. Damay wax jamono bu ne ne adduna lépp ak marchandise yii ñuy jaay ñooy yow boo yoree sa yoon ba ko wane, da nga koy defar ba mu rafet ba koo gis xeymam ko. Bu ko xeymee mu tit la gën a néew lu mën a doxante mooy du ko bañ bokk. Waaye am noo koy wanee dañ koy bañ, waxuma ñu koy xem waaye dañ koy bañ. Te am na ku daan feeñ ci télévision bi di wax ne mën naa faj lépp, ak njabar la jàng ba noppi nag ni lépp lu mu xam Sëriñ Saliou ko xam. Xam nga ko muy tuuma Sëriñ Saliou, ndax ka xamul Sëriñ Saliou la mu nekkoon day jàpp ne kon moo jàngal jabar gi kii. Yëpp nag ay njumte la yoo xamante ni léegi yaa ngi tooñ sëñ bi te yëgoo ko. Kon loolu lépp la ma jublu rek mooy ak ràññee ak di tey, ndax Afrique suñu borom doon nattoo ñaari mbir. Danoo nattoo bu dee ci diine, taalibe naar yee lañ ñoo fi indi diine, ndax diine ji wàcc na ba mat 500 at door agsi fii Sénégal, surtout Sénégal sax. Sénégal bi gannaaw 500 at la fekk la fi kii bi agsi. Nga xam ñetti xarnu yi Yonent bi wax ni mooy xarnu yi gën ci xarnu yi, mooy siècle ba mu dund moom ak ba ca topp ak ba ca toppaat, ñett yooyu yëpp sax taxul diine ak seegul fii ci ñun biir Sénégal. Kon ci loxoy naar yi la jaar ba agsi. Kon mënuñoo doon lu seen tali. Léegi nag loo fi gis ñoo ko fekk, bu dee tasawuf diggantaan bi ñoo ko fekk, tasawuf foofu boobu nga gis noonu ñu bind ko ci télé, bind ay boo xam naa nit demee naa léegi ñoo ko fekk. Bu dee tasawuf lii mujj ñëw muy ñii di saaga tasawuf naan nekkuñu dëgg, ñoo ko fekk. Kon nii rek la taalibe naar la. Sëñ Tuubaa nag moom cité na ñi ko ca doyal, muy masaayix yi sayyiduna al Jilaani wa Saadaliyu maahu Tijaani. Ñett ñi la wax ñooy samay sëriñ ci tasawuf. A'immati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal hanbali. Kon ñeent ñi la wax la cité ci fiqh, ñett ñi la cité ci tasawuf. Léegi nag ka am sëriñu bu xaama boo xamante ne di koy jàngal lu ñu war a bind ci laafu tan di ko def nanga daa ko na xam na wax ko sëriñam moom. Waaye ci naar yi képp la jógee, lépp ci naar yi la jógee, jëlewuñu ko ci Indien, jëlewuñu ko ci Perse, ci naar yi la jógee. Waaye ne Sëriñ Tuubaa cité na moom ñim tànn ci ñoom. Léegi kon Yàlla nattu na lool, mooy bu dee ci diine talibi naar la, bu dee ci àdduna talibi tubaab yi la.
Jëkk tubaab yi di ñëw, lan moo nekkoon ci Sénégal? Lu la ci ëmp rek xool ko ca mag ñee nga xamante ni jànguñ diine, jànguñ tubaab. Lan mooy seen liggéey? Ca penc ma dañu nekk ci dam yi, mbaa ñuy wure, mbaa ñuy yoote ba bëccëg jot ñu dem añi, bu ñu noppee del si nekkuñ ci dara leer. Jëkk tubaab yi ñëwee, ceddo ya fi nekkoon danañ jekki ba guddi ñu ñëw ni dëkk bi ku fanaan jàng, ñi takk seen waas, ñu mën a dem dem, ñu ko mën ñu góorgóorlu leen, jàpp xale yi ak jigéen ñi ak jur gi daal di daw. Kon lii moo fi nekkoon jëkk tubaab yi. Kon loolu amee nañ leen ci ak cant ci côté boobu, nga bi ñëwee la ñooñu ñëpp ñemeetuñ li daan def léegi ci fànn boobu. Kon nag noonu la demee, nga xamante ni lépp lu fi ñëw ci lu ñu fiy jëf, muy lu baax, muy lu bon, muy ay caaxaan, muy dëgg, ci naar yi la bàyyi ko. Sëñ Tuubaa nag seggal na nu moom fa mu jële ba leeral ko it, muy bu dee ci tasawuf fa mu jële leer na, bu dee ci fiq it fa mu jële leer na. Léegi nag ka ñëw nag jaxase ñoo ñii, nga jaxase leen ak ka nga xamante ne daa dem dajeeg kenn rek mu jàngal ko ñu kenn xamul, di woote ak cëriñ ak façon cëriñ bu mën a woote, ku leen jaxase rek yaa ngi def njuumte bu mag. Kon tariixa murit ñetti mbir, ñaari mbir ko fondé, muy xam-xam ak jëfe, al ilmu wal amal. Xamal boobu muy jëf jooju moom la Sëñ Tuubaa sédd defaat ñaari pàcc rek, tuddee ko al ubudiyatu wal xidma, jaamu Yàlla ak liggéey. Waaye buñ nee al ilmu wal amal rek, xam ak jëfe rek, lépp dugg na ci diine, jëpp dugg na ci biir. Léegi nag détail ci la dugg ba tax mu tuddee lii ibaada ak xidma. Ñett yi kon ñoo fondé tariixa bi. Mbind yi yëpp nag gënu dig digal boobu, ndax ci njëlbeen gi, ginnaaw bu fi Maam Mor Anta Sali jógee tuuti rek, bañ koy wax ne ko léegi bu mën a ñëw ànd ak Lat Joor defal féete ko fi, féete ko fee, ca la bindoon xasida googu tàmbalee ca qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxusu jawaïsa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadi gayril ilmi wa diin. Daal ñoruma lu dul xam-xam ak diine, xam-xam ak diine muy xam ak jëfe googu moo xoon léegi. Mu dellu ne al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni yajlubaani. Xam ak jëfe de ñaari gànjar lañ yoo xam ne mënees na ci jënd yiwu àdduna ak alaaxira. Delluwaat waxaat ci geneen xasida ni inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Kon xam ak jëf, jaamu Yàlla ak liggéey génn ko. Kon loolu moo fondé tariixa bi. Comme da koo tënk rek, dafa tënk diine jëpp rek ci ñaari baat yi, comme ne Isa tënkee woon diine jëpp ci wa awsayni bis salaati wa zakaati. Isa dafa tënkoon diine jëpp ci Yàlla dafa maa dénk julli ak asaka. Julli bi nga ko waxee, bépp jaamu Yàlla bu war dox diggante nit ki ak borom dugg na ci ron julli, muy jàng, sikkar ak lépp ak jul ko lépp lépp, képp jaamu Yàlla, salaat wa zakaat, salaat ak zakaat, ba ci koor dugg na ci ron as salaat. Ak zakaat bu ko waxee, bépp jëflante bu war dox diggante nit ki ak moroom dugg na ci ron as zakaat. Kon diine la tënk foofu ci ñaari baat, mooy li sëñ bi tënk nag ab tariixa moom dem ci ibaada ak xidma, ab tënk la. Lu ñëwaat rek ay détails la ci loolu, lu ñëwaat rek kon détail la ci loolu, lu sëñ bi diglewaat rek ab détail la ci diggante jaamu Yàlla ak liggéey. Kon baatu màggal lee am muxaddima la pour ràññee rek la jublu, waaye màggal lan lay tekki? Sëriñ bi moo tudd tur woowu, waaye lam ndaxañ ci biir mooy sant, ndax dafa woote ni damaa bëgg bis bii saa bu ñëwatee képp koo xam ne sama mbégte sa mbég la, nga demee ci sant la sama borom, ndax lépp lu ma am ci laa ko. Kon ak cant la. Bañ koy def nag, sëriñ bi, sëñ Sohaybu moo ko daan, sëñ Sohaybu daan nekk li ni boobu ceeb daa jafe lool nii, waaye kër goo dem rek fekk ceeb yi bari lool nii, ceeb ndaw. Ñu ne waaw lu xew? Ñu ne ah tey tabaski waat la. Baat tabaski waat boobu nag la sëñ bi dégg daal ni bu leen ko wooyee tabaski waat, ndax loolu bu ngeen ko wooyee day mel ni bidaa buñ sos ci diine, di leen ko wooyee màggal. Loolu sëñ Saliou wax na ko ngeen dégg, nee na baatu màggal kon sëñ bi ko tuddee, waaye kon màggal mooy sant ca suuf, sant la ba noppi nag tur wi di màggal. Kon nag kon sant lañ jublu.
Waaye nag kon cant gii ñuy waaj a def muy màggal gu mag gi, kon du tabaskiwaat, ndax tabaskiwaat kon day mel ni bidaa lay tekki te sosuñu ay bidaa. Waaye bokkut ak it cant gi américain yi def, ñu di ko wax Thanksgiving. Ñu ngi sant, nga xam ne bis boobu danañ ci rey lu mat ay 40 et quelques millions ci ay copines, te tuuti lañ cee mos, la ca def ñu toll. Kon nañ xam ne sant gi du ak tabaskiwaat ba mu mel ni bidaa, waaye toppandoo wuñu ay américain yi bu mel ni Thanksgiving gi def. Mbirum Yàlla la mu leer moo xamante ni dafa tegu ci ay adilla yu leer ci Alxuraan ak sunna. Loolu nag ci lañ bëgg waxtaan tey ji incha Allah. Waaw, muy cant la goo xam ne Yàlla na ko digal. Bu ko defee léegi lañ cay rey ci ay nag ak xar ak giléem ak ginaar, danañ ci jëfandikoo sarxe ci, def ci itaamu taam. Li suñu borom digal lépp danañ ko mën a feeñal ci bis boobu, jokk ci ak bokk. Kon bokkut ak cantuk américain yi. Cantuk américain yi nag dëgg la, la ko sababoon dëgg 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 mbirum diine la, ndax dañoo wax ne bi leen église bi sonalee fii ci Europe gi, bañ gàddaay ba dem ba àgg ak coono yañ jànkoonte, bañ amee ab diir ba lépp ñu tekki nag, bañ am lu ñuy dunde, lañ jàpp bis ni dañuy sant ko Yàlla mi lañ doon sant. Dañoo dem nag ba ñii fa nekk réer nañ ko, ba dañ naan léegi lii du mbirum diine, suñu yoon nekkul ci diine, léegi santuñu Yàlla, waaye nag Yàlla cosaan la, Yàlla la, xamuñu ko Yàlla. Kon sëriñ bi sant lañu digal ak cant nag suñu borom moo ko jëkk a digle, yonente bi digle ko, yonente yi jiitu woon yonente bi yëpp it digle woon sant. Bu dee suñu borom fi mu ko digle ci Alxuraan mooy fazkuruni azkurkum waskuru lii wala takfurun. Bu na ngeen may fàttaliku, bu ngeen ma fàttaliku dinaa leen fàttaliku. Fàttaliku Yàlla nag mooy fàttaliku Yàlla mooy ngay xool ay ndigalam di ko jéem sa kem kàttan, di xool ay tereem di ko bàyyi sa kem kàttan. Na mu lay fàttaliku mooy saa boo ko soxlaa mu wuyu la, saa boo ko soxlaa rek ci loo bëgg mu may la ko, boo ko soxlaa ci loo ragal mu musal la ci. Kon loolu mooy fàttaliku Yàlla. Fazkuruni azkurkum, da ngeen may fàttaliku ci buy neex ak buy naqari, danaa leen fàttaliku yi may itam ci jamono bi buy neex ak buy naqari. Waskuru lii wala takfurun. Waskuru lii mooy na ngeen ma sant, mooy nangul ma samay jëf. Wala takfurun mooy bu leen suul jëf yi, bu leen ko suul. Kufraan mooy suul jëf. Kon loolu ndigalu suñu borom la. Sant boobu it mu def ko muy dayob jaamu Yàlla, muy waskurullah in kuntum iyaahu ta'budun. Bu fekkee moom dong ngeen di jaamu, na ngeen ko sant. Noonu la suñu borom digle jaamu. Dellu it wax ni bu ma leen di bind, di leen jox ay nopp aku làmmiñ, di leen jox ay bët ak xol, bëgg ngeen sant maa tax ma di ko def, la'allakum tashkurun, noonu la ko waxee. Loolu la wax ni wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa ta'lamuuna shay'an. Yàlla bi mu leen di génne seeni biir ndey xamu leen dara. Wa ja'ala lakumu sam'a, mu defal leen ay nopp, wal absaara ak i bët, wal afidata ak i xol, la'allakum tashkurun. Yëpp jublu ci rek ngeen sant Yàlla. Bi mu leen di génnee ci seen biir ndey xamu leen dara, moo leen defal ay nopp yu mën a taatan xam-xam, defal leen ay bët yu ngeen mën a gisee xam-xam ba tey, defal leen xol yu mën a taatan loolu. Nopp bi di jël, bët bi di jël, waaye nag la koy taatan xol la. Dama leen ko defal nag la'allakum tashkurun, ndax ngeen sant. Iblis moom képp la suñu borom wax ne mooy suñu noonu. Noonu benn noonu la Yàlla jàppaloo muy Iblis. Inna shaytaana lakum aduwwun fattaxizuhu aduwwan. Na ngeen ko jàpp muy ab noonu. Noonu boobu li ko gën a ñor ci doomu aadama mooy sant ko la ni ko sant. Dafa wax dinaa dox sa diggante ak ñoom ba sant duñu la ko def. Kon li ko ñoroon Iblis lépp ci noonu moo ñu bañ a sant Yàlla. Te loolu mooy fabimaa aghwaytanii, comme beeloo nga ma, la aqudanna lahum siraataka al-mustaqima, dinaa taxaw ci yoon wu jub wa sa diggante ñoom. Summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamaa'ilihim wa laa tajidu aktharahum shaakiriin. Dinaa fexe ba ñu ëpp ci ñoom duñ la sant. Noonu la waxee moom. Kon loolu la doon fexe moom Iblis. Dinaa leen jaare ci kanam, jaar leen ci ginnaaw, jaar leen ci ndijoor ak ci càmmoñ. Ndijoor dañoo wax ni mooy côté jaamu Yàlla. Lu baax nit mën na koy def, Iblis jaar fa yàq ko, comme ni nga xamante mën na ko jaar ci.
إن الذين بايعوا الرسول